Birame Touré, laaj bi samp mooy Sénégal ana kañ lay tàggoog inondation, rawatina fii ci Ndakaaru, ndax programme yi bari na.
Programme yi bari na, waaye dafa am loo xamee ni nit ñi dañ ko fàtte. 2005 la ñu gëjoon am inondation yu rëy, mais ci diggante bi entre 2005 ak 2020 dafa am lu ci yees. Dañoo tabax ay lu mel ni train express régional, defar ay mbir yoo xamee ni dafa dévier yoonu ndox mi ba tey mu dugg. Xam nga école yi la ñu gis, mais ñi nekk ci dëkkuwaay yi ko wër, ñoom itamit ñu ngi ci ay difficultés depuis assez longtemps. Ça veut dire donc am na ay ouvrage yu bees yu ñu tabax mu indi jeexital. Gis nañ ko ca Rufisque, nga xamee ni am na zone yoo xam ne daawul inondé, mu indi inondation. Lu ko waral? Projet yi ñu taxawal, chemin de fer, TER, bus rapide transit, et cetera. Tey nguur gi am na foo xamee ne dañ cee lajji, ndax ci programme yu mel noonu da ngay xool jeexital yi, te lii bokk na ci jeexital yu liggéey yu bees yooyu ñu fiy entamé.
Hadj Mansour, 2012 amoon na inondation, waaye 2020 ñuy wéy di dund ci wàllu inondation, ndax am nag du gàcce ci Sénégal?
Gàcce, gàcce, gàcce gu doy waar sax. Mais est-ce que damay wax ni ñun ni ñu jàngee inondation, arab di ko wax faydaanaat, est-ce que Sénégal mus naa dund loolu? Man defe naa ne Sénégal dundagul dëgg-dëgg li ñuy wax inondation. Taw la buy wàcc te utaluñu ko soglay, ni ñu dëkkee baaxul, mu répercuté waat ci ñun. Dakar dafa bëri ay bras de mer. Maa ngi koy wax depuis 2006 ba suñu joon yàlla tey, amul benn ku xam-xam màcc jëm ci wàllu urbanisme koo xam ne boo ko dindee di nga fa teg leneen. Gis nga dëkk bi, bras de mer yi fi nekk ñu tëj ko, saa bu nawet jotee bras de mer yooyu dañuy dund. Boo dëkkee ci gox-goxaat yi nga xam dañu am dex, gis nañu dex yi ni muy feese, gis nañu ni fépp fu yoonu ndox nekkoon kenn mënu koo toxal. Léegi nag Dakar ni mu amee woon chance ñu conserver bras de mer yi nekk ci biir, soppi fa yeneen ci wàllu dëkkuwaay, ci wàllu hôtel et cetera, ba woon ko taaral leen naneen, dañ ko soppi ba puxus bu ñu gis rek def nañu tabax la, tabax moo fa jaadu. Loolu mooy répercuté wu ci ñun. Situation bi ñuy dund nii, saa bu nawet jotee du inondation, yàlla inondation xajagul ci ñun, noonu lañ koy woowee parce que dañuy ndox mi dafay taalu yàgg. Mais conséquence boobee yàlla bu ñu ko dund ñun, taw buy wàcc te amul fu mu jaar, ay dex yu fees fekk ñu tëj ko, ñu baare ko, loolu dong la Dakar di jànkuwanteel ak yeneen dëkk yi mel.
Élèves yi di jàng, ndox mi nekk ci seen i tànk, est-ce que du gàcce tamit?
Gàcce la, mais dëkk bi yëpp moo mel noonu. Dëkk boobu moo mel noonu. Ba ñuy tabax école, teniruñu compte ci wàllu ni ñu ko war a tabaxee, bàyyi wuñu fa xel canalisation. Dëkk ba bu feesee, école ba ci dëkk ba la bokk, faaw mu jël wàllam. Xëy na tey dañu wane école bi parce que école dafa doy waar bu mel nii ak ndox, jàngalekat yi ak seeni ay élèves di xuus. Waaye boo xoolee tey jeunes yi nekk jàmm gën dañu génnoon doon manifester, baari tali bi di jàppante koy takk der yi, te lenn sababu ko lu dul ñoom seeni ay dëkkuwaay moo dem ba fees. Wane nga fi barki démb Rufisque na mu mel ba mu tawee ba noppi. Biraay wax na ko sànq, am ay liggéey yoo xam ni dañu gas ba noppi fatt fi ndox yi doon jaar, lépp mujj répercuté wu ci ni nit ñi dëkkee, boole ci itam bras de mer yi ñu.